Jot na de daanaka ah. Donnez-moi l'heure s'il vous plaît, il est 8 heures pile mooy doog a jot. Voilà, kon 8 heures 00 ñu jàll ci xibaar yi. 8 waxtu di 8 heures jot ci Télévision Futurs Médias, xibaaru suba gi, jotaay bi njëkk Faty Dieng lañ ci àndal. Ñu ubbee kook li ñuy waajal tey, jongante bi am ci Coupe d'Afrique bi ci diggante Sénégal ak Algérie.
Ca Malabo lay amee ci Guinée équatoriale. Gaynde de la Teranga yi nag ñoom dinañu tase ak Fennec yu Algérie, muy jongante boo xam ne bu nu sukkandikoo ci ki leen di tàggat Alain Giresse, jongante la boo xam ne match bu décisif la. Moom nag nee na match nul baax na, waaye li gën moom mooy ndam. Loolu di ay kàddoom moom Alain Giresse. Wax na itam ci système bi nga xamante ne si nar nañ ko amal ak seen approche bu boobu lee jongante dinañ ko am ci nasaraan ci sunu xibaaru 10 heures yi. Ca yooyu jamono ñoom doomu Sénégal yi nekk ca Malabo, ñoom daal ña ngay woo ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fa nekk ngir ñu ñëw jàppale sunu gaynde yi ci boobule jongante. Kàddu yi nag ñu ngi ko dénk ñoom it Cheikh Tidiane Diaw ak Mor Xarma di ñaar ci sunuy ndaw ca Guinée équatoriale. Ñu wax ci waa Parti démocratique sénégalais ak seen dox ñaxtu bi. Ñetti dox ñaxtu sax la ñu fas yéene amal, wala boog ñetti manifestation fii ak njeexintalu weer bi. Bokk na ci la leen metti, nee ñu fi mu ne nii li kenn ci ñoom di dund, bokk ci UJTL di Cheikh Ahmadou Bamba Ba. Moom nag tey ji lay am retour parquet, ndax moom dañ kaa tuumaal ci taal benn ci bus yi Dakar Dem Dikk. Maître Amadou Sall dellusiwaat ci seen dox ñaxtu, yeneen jafe-jafe yu ñuy dund. Ay kàddoom Ibrahima Kane moo ko taataan.
Àllarba dañuy organiser marche. Àllarba bi ñëw, bërki su gannaaw ëllëg. Ajjuma ñu def meeting, samedi ñu def sitting. Te ñu ñaan président Ablaye Wade su mënul ñëw ajjuma mu fekkee suñu meetingu samedi bi. La tax ñu def ko nag mooy ni ma ko waxee, luy jot jot na. Li jot mooy ñu xeex pour suñu démocratie gën a yaatu. Bara Gaye la ñu jàppoon ci jeunes yi, Bara Gaye génn na, bëgg nañu nag léegi jàppaat ñeneen. Gis nga xale bi ñu jàpp, dóor nañ ko, toroxal nañ ko lu nekk pour mu ne Toussaint Manga moo ko yebal. Xale bi bañ. Léegi puisque jotuñu Toussaint Manga, nee nañu rek léegi puisque jotuñu ko, dinañu jéem a jot ki yore étudiants yi muy Victor Diouf. Victor a ngi nii, du daw, dina demal boppam. Su ëllëgee incha allah moom ci boppam dina dem ci juge bi nekk maa ngi nii, man ngeen doon seet, maa ngi nii.
Yi wàcc na ca AFP ginnaaw pëccëxoo gi amoon ci seenum ndaje alxamis bi nu génn, xeex bu tar ci seen i diggante ak yuuxoo yu nu doon yuuxoo ki nga xam ne mooy seen secrétaire général Moustapha Niass, gannaaw ba mu ne atum 2017 benn candidat lay am muy président Macky Sall. Juróom-ñett ci cadre yu AFP ñu teg leen ay daan, ay sanction nag la. Bu nu sukkandikoo ci kenn ci ñoom El Hadj Diawara, mu ne loolee terewul ñuy gën a gëm la nu gëmoon atum 2017 AFP ñu ne faaw mu am candidat. Leeral yi dañ ci ànd ak Salimata Seck Modou Diop.
Article 10 bu règlement intérieur bu AFP daldi nay dal ci kaw juróom-ñetti membre AFP yi bokkoon ci association des cadres boobule. Bu ñu sukkandikoo nag ci bàcc 6, nee nañ nag li ñu leble rek lañ leen fay.
Organisation boo mënti gis ci àdduna dafay am règle, dafay am discipline, dafay am lu nit ñi war a comporté woo. Bis bu nga xamante ni dem nañ ba remarqué am na ay doomu aadama yu bokk ci organisation bi comporté wuñu comme ni nga xamante ni noonu la organisation bi bindee, ku fa nekk noonu nga war a comporté wu, dañuy jël ay matuwaay, dañuy jël ay décision. Matuwaay yi ñu jël mooy d'abord ñëpp ñi nga xamante ni identifié nañu leen keroog te mu leer, mooy ñi taxawoon di saaga wala ñu yuuxu bokk ci kuréelu cadre yi, génn nañ leen sànni.
El Hadj Diawara bokk ci ñi ñu daan, moom nag xamle na ni loolu yëngalu ko benn yoon te du tax la mu sumboon mu dakkal ko.
Loolu météo ma quoi, franchement, parce que même boo suspendre nit ki, mais mënoo suspendre ay conviction, ambition nationale bi mu am pour son pays. Ah, mënoo ko suspendre ci moom, mënoo ko génne ci moom. C'est ça la vérité. Kon suspension yi def naa ne dafay xaw a déplacer débat bi rek.
Ki yor kàdduk association cadre bi di xamle ni jël nañ seen matuwaay yépp ba kenn bañ leen bett.
À partir de ce moment dañuy jël suñu ay matuwaay.
Sur le plan sécurité, mais aussi sur le plan légal, parce que association boo gis, parti politique association la boo gis, dafa am ay règles yu koy régir. Soo violer règles yi nag, ñi nekk ci association bi sañ nañu jël ay daan teg la ko. Maintenant ils peuvent continuer à le faire.
AFP parti bu jàppale El Hadj nee na loolu bëgg koo dégg benn yoon.
Bu dara desul nag lu dul organiser wu nag pour AFP am candidat, kooku nag franchement duñ ko caaxaane. Mais xeex bi sax du ay dóorante ak yu mel noonu, mais dafa am fu ñu war a taxaw suñu réew.
Dogal bi nag ñu jël ngir ajandi juróom-ñetti membre yu bokk ci association des cadres bu AFP mu nga jóge ca bureau politique ba. Bàcc Siis yore kàddu ga di ñu xamal ni boo moytuwulee ajandi googu ab dàq moo ci topp.
Salimata Seck, ñu sant leen li ngeen ko waxe woon ci wàllu tàggat yaram. Alain Giresse tàggat sunu gaynde yi tey ji wax na ci jongante bi nara dox diggante Sénégal ak Algérie. La mu ca wax itam bokk na ca, nee na match nul benn point baax na, waaye la gën moom mooy ndam. Dañu koy teewlu ak suñu naataango Cheikh Tidiane Diaw ci njàppandalul Mor Xarmat. Kàdduy Alain Giresse, Chérif Dia moo nu ko tekkil.
Faire un match intelligent, c'est pas faire n'importe quoi, c'est être capable de mettre en pratique son jeu, de savoir jouer avec les éléments d'un match. Circonstances. On sait jamais, on prévoit tout ce qu'on peut prévoir avant pour un match. Tout ce qu'on peut anticiper est une chose. On est plus ou moins dans la théorie. Après, vous savez.
Mu ngoog, mu nekkoon kàddu yi Alain Giresse di jégalu ci qualité son bi, mu mel ni dégg-dégg bi taxu koo jàppandi. Du ñàkk ñu dellu si waat ci suñu yeneen jataayu xibaar. Ñu weel ba tey xibaaru mbokk yi ak ateb Karim Wade. Démb coow gën naa bari ci lu jëm ci bërëb bi di AHS, di nag Aviation Handling Service. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo cay liggéey wala boog ñu ca taqe wala ñu ca laale wala sax ñu woo ñu ngir ñu indi seen témoignage. Ñu bëri gën nañoo dugal ki nga xam ne moom mooy Pape Mamadou Pouye, ñu ko doon wax Albert Pouye, ak it ki nga xam ne mooy Ibrahima Khalil Bourgi. Leneen lu ñu wax moom mooy ay nom de code lañ doon jëfandikoo ca bërëbu liggéeyukaay yooyu le. Ñoom daal la ñu gis moom mooy dañoo gën a taqal kii di Karim Wade ak nit ñi nga xamante ne si ñoom ñooy ay ñoñam. Tey jii ñitam ñu leen tudd ca boobile àtte démb ka yendu ca palais de justice bu Ndakaaru. Mody Gueye lay wuyu.
Ci xayma toll nañ ci 6 seede yoo xam ni la ñu déglu ci altine gi, ñoom ñëpp nag aju ci dossier bi nga xam ne la ñu dippee AHS. Ginnaaw bi ñu tollee ci 54eelu bëccëg audience su kër procès Karim Wade, Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, Noël Déconique, Balla Dieye, ñoom nag ñoo takkoon ndombay tànk directeur sûreté urbaine environnement, directeur opération ak superviseur ci bile société. Ñoom ñett ànd joxoñ ki nga xam ne moo di Ibrahima Abdou Khalil Bourgi ak Pape Mamadou Pouye, nekkat ñoom lañ doon jokkal ci lépp loo xam ne moo jëm ci liggéey, waaye nekk ci biir société bi ñu ngi leen xamee woon ci ay mandarga, maanaam HQ1 ak HQ2. Ba tey ci seen biir déclaration ñu nekk ci li nga xam ne moo di seen këyit yi nga xam ne jot nañ ci tegi gët, nekkul tur yooyu moo ci nekk, ndaxte Pape Mamadou Pouye, Albert Paye moo nekkoon ci këyitam, te ki nga xam ne moo di Bibo Bourgi, Abraham Rosendal moo nekkoon ci ay këyitam. Ci li nga xam ne nag moo di doxalinu boobu këru liggéeyukaay ci aéroport Léopold Sédar Senghor, Cheikh Tidiane Ndiaye mu ne nag amul leneen loo xam ne leeroon na ci doxalin nga, te sax li ci gën a leer moo di kat sama gaay mosu ñoo sàmmoon teg ak li nga xam ne mooy yoon bi tënk lépp loo xam ne mooy jëm ci mbiram l'aéroport ci biir li nga xam ne moo di boobu société. Balla Dieye ne nag ki nga xam ne moo di Pape Mamadou Pouye ak Bibo Bourgi suñu daan tukki ci biir roppalaan yi dañ leen daan tere ñu daal di def lépp loo xam ne ab contrôle la ci seeni kayit. Mu nekk nag ñi nga xam ne dañu tuddee ñi nga xam ne ñoo di ponkal yi nekk ci kaw, comme ni ko Cheikh Tidiane Ndiaye xamale ci déposition bi. Keneen ku wax lu gën a leer moo di ki nga xam ne kat moom lañu tuddee belge dossier bi, mu di Noël. Moom nag li mu wax daal di koy yëkkati ci kanam cour bi, mu ne nag li ko wóor te leer ko moo di Karim Wade moo nekk ci ginnaaw société bi di AHS bi nekk ci Sénégal ak yi ñu taxawal fële ca Ghana, Jordanie, ay tamit ci réew yu bëri yoo xam ne ñoo féetee fii ci Afrique sawu jant. Ginnaaw si moom, Mamadou Seck nekkoon fi jëwriñ gi ñu dénkoon lépp loo xam ne moo jëm ci dem beeg dikk bi si jaww ji, moom it daal nañ koy déglu ci këyit yi nga xam ne moo taxawoon société boobu daal di am. Waaye nag li mu xamale kat moo di su fekkee ne Karim Wade mos na ko woo laaj ko ngir mu dugal ci loxoom ngir mbir yi gaaw, moom ba muy yegg ci ca bopp ministère boobu fekkoon na kayit ya daal di sotti ba noppi. Keneen ku ñu déglu ci bëccëgu tey bi moo di Léon Michel Seck, moom nag gestionnaire de vol la ci beneen société boo xam ni dafa nekkoon ak concurrence directe AH ak société bi nga xam ne dañoo njorte ne Karim Wade moom moo ko moom, mu di AHS. Moom nag li mu xamale moo di kat société boobu su fekkee mu mujjoon juddu, 100 boo jël ci marché yi nga xam ne moo amoon ca l'aéroport ba 70 ba moom.
Moo ci daal di tegoon loxo. Ki cour bi mujj déglu nag ci bëccëgu tey bi moo di soxna ki nga xam ne moo di Pape Mamadou Pouye. Moom nag bokk na ci li ñu ko doon laaj koppar yoo xam ni dañoo njort ne jëkkëram da ko daal di versé ci ay kontam, mu nekk loo xam ni daal dina koy miim. Di fàttali nee na Karim Wade ba fi ñu nekk nii dafa lànk tëddi ndaara ne du yegsi ci cour bi. Leneen loo xam ne cour boobu xamal na ko moo di Karim Wade requête bi mu déposé woon ci cour d'appel bu Luxembourg ngir ñu delloo ko alalam jëñ fa jëlee indi ko fii ci biir réew mi, ëttu àttekaay boobu da ko koo lànkal.
Moo di géey ñu jeexale xibaar yi ak frontière bi dox diggante Sénégal ak Guinée ni ñu ko tijjee, chauffeur si daw diggante ñaari réew yi rafetlu dogal bi, askanu Sénégal rafetlu lu ni mel, waaye it ñu ngay tiit jàngoro ji di Ebola naam itam wàññeeku na bu baax, waaye nee ñu mën naa am mu génnaat. Dañ ci ànd ak Pape Cheikh Diak Mar Dieng ñooñu ci defal ab gëstu.
Ni ñu ko doon laam-laamee jamono yi yépp mujj nañu ko matale. Sénégal ubbi frontière yi dox ci digganteem ak Guinée Conakry ni ki démb bi 0 heure jotee, mu nekk xibaar bu tukki ci njëwriñ ji dénk lépp lu jëm ci biir réew mi. Loolee nag mi ngi antu gannaaw ndaje moo xamante ni kilifay Sénégal sekkoon nañu ko ak yi Guinée Conakry. Guinée nag def fay jéego ci xeex jàngoro yi Ebola. Bu ñu sukkandikoo ci njëwriñ ji dénk lépp lu jëm ci biir réew mi ba tey, daañu teg nag matuwaay bu am solo ci wàllu kaaraange ngir bañ jàngoro yi Ebola duggaat fii ci Sénégal. Ci fàttali, réewum Sénégal mi ngi tëjoon frontière am ak Guinée 21 fan ci weeru août. Loolee ndax tolluwaayu jàngoro ji ci réew moomee. Matuwaay boobee nag ñu yaataloon ko ba ci dem beeg dikk bi ci jaww ji ak ci géej gi, mu nekk roplaan ak bato yi jógee ci réew yi loru ci jàngoro yi Ebola, bokk na ci Sierra Leone, Libéria ak Guinée Conakry. Lu yàggul lool, njiitu réew yi fare ci CEDEAO amaloon nañu ndaje mu yaatu ca Accra ngir waxtaane jàngoro yi Ebola. Foofee nag lu ñu fa tënkoon bokk na ci bépp tere boo xamante ne defoon nañu ko ci réew yooyu nga xamante ni nag loru nañu jàngoro Ebola, ñu yëkkati ko, maanaam nit ñi mën di am sañ-sañu di dem ak di dikk nu mu leen neexee ci réew yooyee loru ci jàngoro Ebola.
Fatou Kiné Deme, ñu lay jaajëfal. Bu fekkee ne élément bi noppandi na, ndax moom da doon wax ci lu jëm ci nañu ubbee ñaari frontière bi dox ñaari réew yi ak dogal ba, beneen gëstu buñ ci def ànd ci ak Pape Cheikh Diack. Ñu ne nag Pape Cheikh Diack moom dafa ñëwoon daal di dem seeti ñenn ci askan wi. Mu mel ni élément bi jàppandiwul, du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu yeneen i jotaay xibaar. Pape Cheikh, foofu la ñuy yem.
Jërëjëf Pape Cheikh Diack, jàppandiwul waaye Diallo de pare na moom ca fajar.
Diallo kay pare na bu yàgg ba yeete.
Sama tur rek laa doon xaar.
Macha Allah.
Jërëjëf Mame Faty, ñu ngi lay gërëm.
À tout à l'heure.
Borom Umul Xuraa, Daaru Xuddoos ak Meewlu. Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon xibaaru suba gi, jotaay bi njëkk ci wolof bi ci toftalu. Bu ñu demee ba 10 heures lañ ci ànd ak yéen ci français lay doon, daañu ci àndaat ak Faty Dieng.